Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw ci nga monter vidéo, fàtte ci def son wala am benn daal musique de fond boo ci waroon def. Nan ngay demee ci YouTube? Am na application de montage boppam boo xam ci biir YouTube la nekk. Nan ngay utiliser application de montage bi pour dugal si son yi nga xam ne YouTube da ko maye gratuitement? C'est très simple. Da ngay ñëw fii nga xamante ni mooy si sa bi YouTube Studio ngay ñëw. Boo ñëwee YouTube Studio, bu ubbee ko, nga choisir, nga ñëw ci say vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg a modifier. Léegi par exemple mu nekk vidéo bi lañ bëgg a modifier, nga cliquer ci crayon bi, modifier. Léegi bu ñëwee ba vidéo baa ngi nii, mais même fii mën nga fi ñëw directement. Su fekkee da nga nekk sa vidéo bi nga modifier, da ngaa nekk di ko seetaan ci YouTube normal, di ko seetaan normal, suuf vidéo bi bouton xaar mool la. Voilà, mu nekkoon par exemple tey ñoo yem rek.
Salaamaaleykum.
Voilà, mu nekk da ngaa nekk di seetaan sa benn vidéo, moo ngi nii ngay seetaan sa vidéo ci sa biir canal, di nga ñëw ci suufu vidéo bi, nga ñëw fii modifier la vidéo. Mook fee ñu jaar ba egg si modifier ñoo yem rek, ñooy bokk fi ñuy génne. Gis nga fi mu la indil ak fi mu ñu indiloon ak fi mu la indil. Gis nga su ma cliquer ñaari paas du am changement ndax tellement xamoo ban la si. Gis nga, mais ci kaw ngay xool, gis nga ñoo yem. Voilà, léegi bu leen di leen modifier fii à gauche, nga ñëw fi ñu bind application de montage. Application de montage bi yàgg na ci YouTube, mais YouTube da ci def ay modification. Voilà, parce que application bi dañ ko defoon, YouTube da ko relier woon ak li nga xam ni mooy recherche vidéo YouTube Creative Commons. Ci biir application de montage bi nga def recherche vidéo, soo gisee vidéo bi nga soxla, nga dem Creative Commons, vidéo yi nga xam ne Creative Commons lañ, mën nga leen modifier ci biir application bi, dindi ci li nga ci bëgg di def, ci li nga ci bëgg a def, dugal ko ci sa YouTube directement. Loolu yëpp mënoon nekk, mais YouTube léegi dafa gën a changer application bi, am yum si yokk, am yum si dindi. Léegi da ngay ñëw fii application de montage, nga cliquer ko. Boo cliquer ko, gis nga fii lay ubbi, nga vidéo bi nga bëgg modifier mi ngi nii ba léegi moo nekk tegewaat fii. Gis nga boo playé vidéo bi day dem.
Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube, seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy Voilà, et atteint 1000 abonnés, di nga am tamit 1000 abonnés.
Gis nga. Boo ko bëggee avance, fii ngay ñëw ci barre bi, parce que vidéo moo tegee Vidéo fi mu tege nii, soo ko bëggee yokk, fii ngay ñëw nga cliquer.
Waaw, il faut nga am 1000 abonnés, il faut nga am 4000 heures. 1000 abonnés yu normal moom, soo ko amee yoo xam daa jaar yoon, da nga defar ay vidéo, nit ñi xool canal bi mu neex la ñu abonné.
Soo ko bëggee wàññi, fii ngay ñëw. Gis nga léegi vidéo mooy feeñ fii. Léegi lii mooy application montage bu YouTube. Waaw, mais nag mënoo ko utiliser comme ni ngay amee application montage boo utiliser sa ordinateur, parce que bokkuñu. YouTube daf ci def rek yenn modification yi nga xam ni léeg-léeg mu indi la ay, mu indi am nga am ay jafe-jafe, YouTube dimbali la yu sew saan yoo xam ne mën nga ko monter. Loolu la rek. Application bi nag, vidéo du jour bi ñoo ngi ñëw ci nga bëgg a dugal son, mais dinañ si ñëwaat ci yeneen vidéo du jour point par point, lu si nekk ñu wax leen nan ngeen ko si defee yi nga xam ne mën na ko def. Voilà, parce que mën nga couper vidéo bi bu fekkee dafa am benn partie boo xam ne daf ci nekk te partie boobu mu am vide wala nga juum ci wala dara, mais nga monter ko ba dugal ko, mën nga ñëw fii ci application nga sélectionner partie boobu kese kese kese, nga dagg ko. Voilà, mais dañuy ñëw ci son. Fii ngay ñëw, fekkee ni da nga bëgg a dugal benn musique boo xam da nga ko fàtte woon def musique de fond ci YouTube, wala am loo ci wax loo xam ne da nga ko bëgg a nëbbu, bëggoo dagg foofu mais bëgg nga fa nëbbu ba benn son ñëw fa ba li nga wax du feeñ. Fii ngay ñëw musique, nga cliquer fii ci flèche bi. Boo cliquer ci nga mu indil la audio, nga cliquer fii audio plus audio, mu rediriger la ci beneen page, indil la sa vidéo bi. Bu la indilee sa vidéo bi en même temps mu indil la ci suuf bibliothèque audio bu YouTube, mooy comme musique son libre yi ñu leen doon expliquer keroog, mu indil la fi yëpp.
Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi
Yow ngay déglu nag léegi ban son nga ci bëgg a def. Waaw, bii kii na. Léegi nga def ajouter à la vidéo. Voilà, boo defee ajouter à la vidéo, son baa ngi nii, gis nga yokk na ci vidéo bi, yaa ngi koy dégg. Waaye boo xoolee bouton bu bleu bi dafa sës à droite, mooy tekki son bi dafay nëbb li nga xamante ni mooy son wu d'origine vidéo bi, da koy nëbb. Su fekkee da nga am loo bëggoon def nëbb ko, nii ngay def. Ti son bi mën nga ko déplacer fu la neex, mën nga ko wàññi. Voilà, mën nga ko wàññi, gis nga, mën nga ko wàññi, Boo ko wàññee nga déplacé ko fi nga xam ne fa nga ko bëgg a teg, li nga bëgg a nëbb mu nëbb ko, mu nëbbal la ko sans benn problème.
Salaamaaleykum.
Voilà. Su fekkee nag da nga bëgg son bi di wax mais li nga doon wax da nga bëgg mu génn, da nga ko bëgg a def rek son boo xam ni fond wu kii lay nekk pour di neexal sa vidéo, fii ngay ñëw ngay wàññi, nga wàññi ba fii nga déglu.
Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, di leen fàttali.
Boo seetloo léegi li may wax mi ngi ñëw, mais yaa ngi déggaale musique bi. Bu fekkee musique ba léegi dafa xaw a fort si yow, nga ñëwaat nga gën a wàññi. Voilà.
Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube, seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube.
C'est très simple. Fii daal ngay jouer, plus nga yokk mu sës, plus yow sa son di effacé wu, son bi nga dugal nii di jël le dessus. Plus ngay wàññi, son bi di moins, sa son di jël le dessus. Mu nga wàññi ba fii. Voilà, gis nga.
Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube, seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube.
Gis nga gën na wàññeeku, yaa ngi dégg léegi wax ji normal, son bi mi ngi ñëw ci suuf, yaa ngi koy dégg, fond sonore la quoi.
Vidéo yi ki leen koy defal ci Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. May jéggul nag fan yi vidéo yi, xam nga rek vidéo du jour tax duggul, dama xaw a grippé quoi.
Gis nga léegi soo ko defee ba nga xam ne nag normal la, placé nga ko fi nga ko bëgg a placé, yaa xam mu nekk fond sonore wala mu nekk da nga supprimer son pour remplacer ko, mais daal def nga ko ba mu mel ni nga ko bëggee, nga ñëw fii nga def enregistrer les modifications. Boo defee enregistrer les modifications, parce que ça peut durer plusieurs minutes. Maanaam lii boo ko enregistré, son bi pour ñu dugal ko ci sa vidéo boobu nga xam ne mi ngi woon téléchargé woon nga ko ba pare, dina jël tuuti temps pour mu nekk ci. Nga ne waaw, nga def enregistrer. Voilà, ñu nga son bi moo nekk nii, mais du si ñëwagum parce que ko ça dépend ci durée bi. Bu dee affaire bi gaaw na, si YouTube lay dépendre, moo tax mën na gaaw dugg, mën na bañ a gaaw dugg, mais da ngay patienté xaar ñu déglu ko ba xam dugg na.
Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube, seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube.
Gis nga boo xoolee changement yi ñu def duggagul ci vidéo bi. Voilà, parce que vidéo ba léegi boo cliquer gis nga même chose moo ci nekk. Voilà, fii kon ngay ñëw audio. Boo ñëwee ci application montage YouTube, fii ngay ñëw audio, mu rediriger la ci nga ci beneen page, ci nga ci biti. Gis nga li mu ñu demandé, maanaam vidéo bi dafa nekk en traitement, du mu nangul ñu traité ko deux fois même, parce que traitement audio bi moo YouTube ba nga koy defar pareegul. Gis nga li ñu bindal: désolé, impossible de modifier cette vidéo. Xam mënuñu si defaat vidéo parce que traitement bi parewul. Waaw, loolu c'est logique. Voilà, mais dama leen doon woon rek ci beneen page la leen di indi. Mais gis nga comme dañoo dugal audio te audio bi YouTube mi ngi koy defar te pareegul, du nangu nga mujj jëlaat ko modifier waat même audio ci koom quoi. Voilà. Waaw, vidéo bi kon ñu dem tester ko parce que boobu ak léegi def na tuuti minute, ñu xool xam.
Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, di leen fàttali.
Bu dee yaa ngi déglu, wax jaa ngi ñëw te son bi ñu defoon mi ngi ñëw arrière plan, muy musique de fond bi mi ngi ñëw. Bu del déglu bu baax.
Yéen ngi seen canal Galsen Tube, seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal ci Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. May jéggul nag fan yi vidéo yi, xam nga rek vidéo du jour tax duggul, dama xaw a grippé quoi, xaw am tam fatiguement général, moo tax xam naa fan yi vidéo yi dina xaw a am irrégularité tuuti noonu. Voilà, ngeen comprendre ko noonu. Tey nag vidéo du jour moo bëgg a def.
Voilà, gis nga noonu la nii ngay modifier sa audio vidéo te vidéo bi doo ko supprimer di perte say vues yi nga amoon ak say yu demee noonu quoi. Voilà, c'est très simple. Kon nii rek lañ koy def. Bu fekkee da ngay def écran de fin, fii ngay cliquer flèche bi mu wàcc, gis nga écran de fin génn, nga mën defar sa écran de fin ni nga ko bëggee. Voilà, bu fekkee ngay flouter dem am leen lu si génn loo xam dalaa rëcc ci feeñ ci te waruloon feeñ, ngay expliquer am lu génn ci sa ordinateur wala ci sa vidéo loo xam benn partie boo xam daal waruloon feeñ daal te mu feeñ, mun nga ba léegi vidéo bi soxlu nga koy supprimer, mun nga ñëw ci YouTube ci flouter nga changer ko. Mais yooyu yëpp dinañ leen ñëwal ci vidéo du jour benn par benn expliquer leen. Tey dañoo ñëw rek ci son, nan ngeen koy defee ci vidéo boo xam ni mi ngi déjà en ligne, ngeen bëgg ci def son pour masquer benn son bu ci nekk boo xamante ni daa am problème droit d'auteur, wala nga am loo wax loo xam ne da nga koo bëgg a masquer, loo xam ne bëggoo tam mu génn te bëggoo dagg vidéo bi te bëggoo supprimer vidéo bi ci YouTube. Noonu ngay ñëwee jël son teg ci koom. Bu dee tam yow fond sonore nga dugaloon, nga bëgg a dugal te nga fàtte woon ko, mun nga dugal musique bi wàññi ko, comme ça li nga wax dina génn, musique bi di génn, mu nekk fond sonore. Bu dee da nga bëgg a éliminer sa wax, nga yokk ko, sa wax dootul génn, musique bi rek mooy génn. Voilà, bu dee tam musique jàmbur da ca nekkoon nekk droit d'auteur, nga ñëw juste fi musique bi nekk nga teg ko fa moom it, boo ko yokkee noonu lay def, même chose.
Musique bi dootul génn. Bu ko defee yow, musique bi nga mujjee teg moo fi génn. Musique droit d'auteur bi nga fa tegoon day daal di éliminer wu. Ginnaaw ba nga supprimer droit musique droit d'auteur bi, nga ñëwaat ci fii yokk ci vidéo, te lépp ci biir YouTube vidéo bi du soxla nga koy supprimer. Kon nii lañ koy defee. Ñu lay demande su fekkee vidéo bi jàpp nga ni am na solo, nga de joxe say commentaire. Bu dee tam am na point yoo ci gis ni bëggoon nga ñu wax te waxuñu ko, nga def ay commentaire, laaj say question. Yooyu tamit mooy tax après ñu mën di ñëw di leen defal ay vidéo jour yi nga xam ni moom ngeen soxla dëggantaan. Loolu tam da ci am solo, seen ay contribution ci vidéo du jour yi quoi. Di la sant, di la gërëm seetaan bi ngeen seetaan. Di la demander bu dee nag da nga dabe ci vidéo bi, tombé ci nii rek, abonné ko. Abonnement bi, bouton bi ci suuf vidéo bu xonk bi la, nga dem nga cliquer s'abonner. Après cloche notification bi ñu def tout, nga cliquer ko, mooy bi nekk ci kaw. Comme ça vidéo yi ñuy dugal yëpp, automatiquement YouTube da la koy envoyé ci sa par notification. Ñu leen sant, leen gërëm, leen jox daje ba vidéo du jour bi ñëw, incha Allah rabbi. Merci beaucoup.
Ma lay demandé nag, su fekkee nag abonné goo ci canal bi, c'est très simple. Boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi, boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné, nga abonné. Su dee abonné nga ba pare nag, cliquer vidéo bi nga seetaan ko, mooy vidéo bi ñu mujjee dugal. Moom it ay mbir a ngi ci, ay tips ak ay secret.